Dama ne yéen ñi nga xam ne sopp ngeen Yaatal TV, lii mooy abonné, bës cloche notification bi, nga bës aimé, fexe bokk ci lu xew. Ba léegi yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV, nga xamante ni du ñu mos a sonn, du ñu mos a tàqi toqi ci liggéeyu Serigne Cheikh Fall borom ndigal bi. Jëmm ji ngeen di jàkkaarloo tey mooy Serigne Mbacke Ngunda, jëwriñu Serigne Cheikh Fall borom ndigal ci liggéey bi ci Touba Colobane, nga xam ne mooy kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi. Nga xam ne depuis un an ba léegi Serigne Cheikh Mbacke waxul déedéet, Serigne Cheikh Mbacke waxul dara, muy sëñ ak sëñ Mbacke Ngunda, ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw taxawaay bu rafet ak sëñ Aliou. Bu ñu limee sax dañuy juum, waaye njaboot gépp a ngi nii tey teew nañu. Ñii ngeen di gis nag mooy ahlu soxna yi nga xam ne tey ñoom Fanta mu ngi seen kanam. Ndaxte ku xam ku tabax kër ba kër ga daj, ay meuble mënu faa ñàkk, rawati ay kaas ak i bool ak li nga xam ne mooy dem si armoire yooyu. Ba loolu xewee nag, mel na ni Fanta tey jot na ndigalu tey dem lijjanti ji lool, ànd ak équipe bu am solo ñoo xamante ni mooy na leen a wax ne tey yaatu na lool. Ñi nga xam ne ñoo Fanta àndoon nañ ci liggéey bi, mënuñ leen a lim, waaye yaay faal yu bëri ak góor yàlla yu bëri àndoon nañu ko ba Issa nga noonu. Ginnaaw bu ñu jébbalee seen liggéey bi, sëñ Mbàkke Ngunda di leen ñaanal, ñi leen di wax rek yàlla nañ ko yàgg jébbale ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Liggéey bi rafet na, taaru na, am na mbégte. Waaye Yaatal TV nag fas yéene nañ lépp loo xam ne xew na ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall gi, wala xew na ci umma bi, wala xew na ci murit gi, so Yaatal TV dinañ ca taxaw taxawaay bu rafet. Seen njiit nag nga xam ne tey mu ngi ca boppam muy Pape Mané, mel na ni fan yi gën ngeen koo dégg, waaye mu ngi sàkkuwaat ñaan si yéen rek, nga xam ne dafa paliñ bi rek moo bare moo tax. Waaye gis ngeen bagage yu bari yi ngeen di gis tey, Fanta équipe bi bu mu àndal mooy si laa wax ne tey nee na ma waa kër sëñ Babacar Mbow, waa kër sëñ Abdou Karim, waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, waa kër Jëfe Ndigal. Mooy si laa wax ne Serigne Cheikh Ndigal Fall moo nekk jëmm joo xam ne ku neex a liggéeyal la. Moo tax ñoom nee nañu saa bu ñu jógee dem di liggéey liggéeyu Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñëpp day jóg ak dañuy jóg ànd ak ñoom si liggéey bu am solo bi. Lii ngeen di gis xeeti meuble la, moo xam kaas la, moo xam ak lu mën a doon si lu mën a rafetal rek, ñi ngi ànd ak moom, ñu ngi noonu si liggéey bu am solo bi. Bon na ngeen ànd ak waa Yaatal TV ñu déglu tuuti ba xam ay kàddu yooyu ñuy sant.
Suñu borom matale ko ba ñu mën koo ànd moom ci liggéey bi, di ko ñaan yàlla def ko jàmm, def jàmm salaam.
Bon nag jàpp leen téye naa vidéo bi, abonné leen ma door a continuer, abonné leen ma door a continuer, abonné leen. Bu ngeen abonné ma door a, bu ngeen abonné wul du ma dem de.
Ndeysaan, soxna Fanta ñoom ñëw nii nag, ndeysaan.
Liggéey sëñ bi rawatina war lu mu bëgg, ndax kii koy liggéeyloo kat lépp ci la ko jàpp rek la xam. Sëñ Sandial bi moom kër gii, sëñ Cheikh Ndigal bànneex bi lay daw. Yéen dañ ko tàmbalee, yéen koy def seen sëñ bi gën ko gën a fonk seen xel daal baax a baax. Moom mi jëriñ itam seen taxawaay baax a baax. Yàlla àggal si yéen ñëpp ak yàlla jërëjëf bu baax a baax.
Tubaarkàlla.
Kàddu mënu fee ñàkk. Ginnaaw bu ñu ko jébbalee Serigne Mbacke Ngounda mi nga xamante tey moo fi nekkal Serigne Cheikh Fall borom ndigal fii si Colobane tey, ak Serigne Aliou Fall, ñoom itam tey gis ngeen ko ba ñu ko jébbalee mu ngi noonu. Tey jox nañ leen ko, ñu ngi dem di ko yóbbu fu mu war a dem, ñu méebal ji ko. Moo nekk noonu, ànd ak équipement bu am solo. Di leen ñaanal fan gudd ànd wér. Képp koo xam ne dugal nga sa ñaq wala sa doole ak lu mën a doon, waaye ki xam ko ci dugal ñaqam bi, Yàlla nga am afaju aajo si barkeem Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Liggéey bi rafet na lool, am na solo. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal fan gudd lool bu ànd ak wér. Gis nga ko, soxna yaa ngi noonu, liñ fi indi rek car macha Allah, mën naa la ne bis la de, waaye nag duñ ko mos a rëccu de. Liggéeyal Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bu bàyyee ko si Serigne Cheikh Fall borom ndigal, nga fekkee ko mën koo liggéey, lépp tawféex la. Bon, ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñu dégluwaat Serigne Mbacke Ngounda, mel na ni am na kàddu fi.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla baax a baax a baax, di ñaan jëwriñ kër gi sëñ Cheikh Ndigal Fall bi nga xam ne moo taxawee liggéey bii, jiital ci mbokkam mi rakkam ji di jëwriñ sëñ Mbacke Fall sëñ Ngunda ak rakkam yi ak jëwriñ ñu ko boole yëpp, Baye Modou Fall yi jëwriñ Ndakaaru. Liggéey bi nga xam ne kilifa ma ko santoon sëñ Moussa Mbacke Ndiaye, muy këru barkeel boo xam ne Cheikh Mbacke ba Gaynde Fall nga xam ne teraanga ju nekk wàcc na ci kër gi, teral na ci bu nekk, jiw bu nekk wàcc na fi. Sëñ Cheikh Ndigal Fall di koy yeesalaat nag ci ndigal sëñ Moussa Mbacke Ndiaye, def fi lu mu am yëpp, digal ko njabootam gi ak jëwriñam yi. Daaw ren ba ren ñu nekk di liggéey, soxna yi ànd ko soxna yi nga xam ne sëñ bi ma santaan nekk lañ ca mën def rek, ndax lislaam ba tàmbalee léegi rek lu góor jàpp jigéen jàpp na ci biir. Ni ko soxna si waxee léegi nag, di ñoom kat seen kilifa sëñ Cheikh Ndigal rek lañ am, buñ sañoon lépp lu am lu mu def luñ mën daay ko ci def. Lii yéene lañ feeñal yéen, waaye li suñ bëgg rek suñ ko mënoon ñoom ñoo koy defal seen bopp. Di gërëm nag entrepreneur sëñ Cheikh Ndigal bi, sëñ Xaadim Tall mi xam mooy liggéey bi ak fii tey. Li ma sant Yàlla mooy tàmbali mbir rek dem ba àgg te gis ci benn rëq-rëq, loolu mën naa sant Yàlla baax ak jëw yi mu ko àndal. Soxna yi bañ tàmbalee ba léegi ñi ngi ci waañ, ñi ngi ci bagage yi, kenn ku nekk di joxe sa alal ba fii ak si ñu andi si bagage yi waañ yi te di ko installé. Sëñ Mbàkke ne mi ngi sant bokk taalibe yi, góor ak jigéen ñëpp, di siyaare soxna yi, seen liggéey rafet na ko baax. Sëñ Cheikh Ndigal dama xool seet na ci liggéey bi, di sant sëñ Mbàkke moom, di sant bokk taalibe bi yëpp, di ñaan sambre Yàlla na ko àggale ci bisimilah alhamdulilah rabbil alamin, lax ci ngërëm moom Cheikh Fall ak ci ngërëm sëñ Cheikh Ndigal Fall, te nu tàmbale ndigal incha Allah faak beneen ndigal ni ñu àggale ko te am yéene àggale ko ak Cheikh Fall. Di sant Yàlla baax.
Suba sëñ bi day ñëw incha Allah.
Man ne wax nag incha Allah suba sëñ Cheikh Ndigal day ñëw ngir jébbale caabi kër gi, nu waajaat beneen liggéey, ndax lii kat àgg na waaye wàcce amu ci yoon bi. Incha Allah bu leen digal tàmbaleen loxo sa tàmbali rek. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla àggale waaw tàmbali.
Liggéey bi am na solo, waaye maa ngi leen di fàttali abonné bi. Liggéey bi am na solo, waaye maa ngi leen di fàttali abonné bi ak Yaatal TV.